Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne wallaay curki cam bu leen FMI dalaloon, ma xam ne waa FMI sérieux wuñ. Yéen waa APR laay waxal de, bu leen FMI dalaloon, ma xam ne waa FMI sérieux wuñ. Loo xam ne ci adduna bi FMI mosu koo defal kenn. Kan moo mas a gis FMI dem ci am réew di dalal ay parti politique? Maanaam APR dañoo dem a dem ba nga xamante si nii, man damaa jàpp ne ñoom dañoo gëmul ne ñoom wàcc nañ nguur gi, wala ñoom APR dañ koo jàppee ab état, wala ba ñuy demander pour FMI dalal leen. FMI nee na leen amuñu lu ñuy wax ak yéen. FMI ci boppam nee na waa APR amuñu lu ñuy wax ak yéen, parce que lii ñu ñëw di dox si yéen a ko lëjal. Lii ñu ñëw di dox si da ngeen noo joxoon ay chiffres yoo xamante si nii dañ koo falsifié, gonfale ko. Bu leen FMI dalaloon, ñu xam ne FMI moog yéen, yéen a àndoon li ngeen di def muy falsifié ay chiffres. Waaye FMI def na leen jàll leen ca àll ba, amuñu lu ñuy wax ak yéen. Yàq réew mi, dugal ko ci guuta gu toll nii. Le président Bassirou Diomaye Faye suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, muy taxaw naka lay génnee Sénégal ci pax mii nga xamante si nii waa APR dugal nañ ko ci. Mën a yor ak ñàkk jom ne yéen a ngi bind FMI ab leetar pour mu dalal leen. Yéen ba ngeen koy bind it xam ngeen ne da ngeen doon yàq seen bind, di yàq seen papier, mais xam ngeen ne FMI xelam ak xalaatam xalaatu leen a dalal, parce que mënoo leen a yàq réew mi, gonfale ay chiffres, dem FMI leb fa ab xaalis boo xam ne ci turu Sénégal ngeen ko leb, ñëw lekk ko, dugal ko ci seeni poos, ñi jënd ko ay suuf, ñi tabaxe ko ay kër, ñi jënd ko ay oto, ñi takke ko ay jabar, ba dugal Sénégal fii mu dugg. État wu Sénégal taxaw di lijjanti loolu, taxaw di wax dëgg bailleurs yi, taxaw di wax dëgg partenaires yi. Partenaires yi ñëw di xool ay pexe yan la ñuy def ba ànd ak nguur gi pour génnee Sénégal ci pax mii ngeen ko dugal. Yéen waa APR ngeen ne yéen a ngi ñàkk ñàkk jom ne da ngeen di laaj FMI mu dalal leen. Moo tax FMI ne leen jàll leen ca àll ba, amuñu lu ñuy wax ak ay bandi, amuñu lu ñuy wax ak ay kolosaar, amuñu lu ñuy wax ak ay nit yoo xamante si nii dañuy gonfale ay chiffres. Ni ko waa ji waxe woon démb rek, FMI de bu d'accordoon pour dalal waa APR, xawma ci man réew la leeni dalal, waaye du réewum Sénégal mii. Loolu le président Ousmane Sonko ñàkkewu ko fayda, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñàkkewu ko fayda, waaye sénégalais yi tamit ñàkkewuñ fayda noonu. Muy maanaam da FMI dalal APR fii, ay nit yoo xamante si ni ñoo dugal Sénégal fii mu toll ba 54% ci population Sénégal wan leen ginnaaw, ne leen politique bi ngeen yore réew mi doyunu, ni ngeen di doxale doyunu, jëlee nañ leen fi, teg nañ fi ñii, ñii ñëw indi jub, jubal, jubbanti ak wax dëgg. Ndax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na ñëw ma fi pour di leen wax lu dul dëgg, te parewuma pour di ko def. Préféré dox ci dëgg, préféré dox ci njub, préféré dox ci jubal, préféré dox ci jubbanti. FMI ne ko yoonu jub wi ngay dox, yoonu jubal wii ngay dox, yoonu jubbanti wii ngay dox, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Ndax nag wax dëgg Yàlla, boo amee ñaari partenaire, kenn ki di la waxi dëgg, kenn ki di la waxi fen, yoo xam nga ne résultat bi mën naa yàgg de, mais yàgg yàgg dëggay mujj. Ñun nag dañ préféré dëgg ji mujj, ñu njëkkee ko di ko wax ak sénégalais yi, di ko wax ak partenaires yi, di ko wax ak képp koo xamante si nii day jëflante ak Sénégal, ba ñu xam ne Sénégal gii nekkatul Sénégal goo xam ne dañuy ñëw di falsifier ay chiffres, nekkatul Sénégal goo xamante si nii dañuy ñëw di la nax, di la wax lu du dëgg. Moo tax FMI préféré topp ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye ba lépp loo xam ne Sénégal bëgg na ko pour yëkkati koom mi, ñu jàpp ci nu mu jógee. Parce que yàq nañu réew mi, pare bind lettre ne da ngeen a bëgg waa FMI dalal leen. Moo tax waa FMI ne leen ca àll ba, amuñu lu ñuy wax ak yéen. Te ba FMI sosoo ba léegi, àdduna sosoo ba léegi, mësuñoo gis menn réew moo xamante si nii FMI dem na fa di toog ak ay parti politique, surtout parti politique boo xamante si nii parti politique colossar la, parti politique boo xamante si nii dañ koo war a tas, parti politique boo xamante si nii dañ koo jox réew mi mu def haute trahison. Parti boobu kenn du ko dalal, rawatina FMI. Dem leen ngeen toogi ca gone ya lañ leen wax, ca gone ya.